Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahiim. Maliki yawmi diin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdina siraatal mustaqiim, siraatal laziina an'amta alayhim, ghayril maghduubi alayhim waladdaalliin. Amiin. Waj'al bi jaahi muntaqa ayaati ra'iyatal qur'aani sil ayaati. Waj'al kalaami raasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa sid baraay. Barke Borom Tuubaa. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey ñu ngi fii ci pàkk bu barkeel, di pàkk bu Alxuraan, di pàkk bu Seexul Xadim, muy Daaray Kaamil Njaaréem, di pàkk boo xam ne si Sëñ Tuubaa ko rëdd ci tànkul boppam. Ndax nee nañ Sëñ Tuubaa mi ngi fi ñëw 1912, 1913 la agsi fii ci kër gu mag gi Buqatul Baraka. Bërëb di Daaray Kaamil ji tànn 28 nit teg leen fi, ñuy jàng waxtu ne, jàng ñetti waxtu yii, di jàng suba ñu jàng ñaar, tisbaar ñu jàng benn, takkusaan ñu jàng ñaar, muy juróomi waxtu yi. Nga xam ne diir 1912 ba léegi wàccuñu kaamil boobu. Waaye nag buñ tàmbalee ci kanam, li tax tey jii ñu ci wax mooy ku ñuy wax Sëriñ Mouhamadou Awa Ndiaye lañ ñuy laaj diggante ak Daaray Kaamil. Mu bokk ci 28 yi Sëriñ Tuubaa njëkk a tànn. Bi ñu ko tànnee bokk na ci ñi mu jiit, ki mu jiitaloon ci bopp bi muy Sëriñ Mouhamadou Awa Ndiaye 1912. Kon bu ñu waxee 1912 la nekk ci Daaray Kaamil bi, ba Yàlla dogal mu jóge fi 1938, tolloog ci gàddaay gi 1357 di sant sin, kon day mel ne kon nekk na ci Daaray Kaamil 26 ans. 138 tolloog ci gàddaay gi 1357 di sant sin, kon day mel ne kon nekk na ci Daaray Kaamil 26 ans. 26 ans yi boo ko xoolee nag day mel ne Daaray Kaamil mosu koo génne. Diggante bu gàtt nag nekkoon na fi, diggante boo xam ne ñëw na fi, jóge na Touba nekk Njaaréem, jóge na Njaaréem nekk Touba ci dundu Sëñ Modou Sa. Waaye boobu Sëñ Modou Sa ñëpp xam na ne mooy Sëñ Touba, ndax 27 la fi Sëñ Touba jógee, mu toog ba 45. Diggante entre 45, 27 ba 45 nag jël na fi Sëñ Modou Awa ab diir bu gàtt yóbbu ko Touba, ndax yittewoo ko moom ci boppam. Moo tax it diggante boobu, waaye nag nañ xam ne génn sëriñ bi, ndax Sëñ Modou Sa mooy Sëñ Touba. Kon loolu am na. Ndax bi mu fiy dellusiwaat, oto Sëñ Modou Sa moo ko fi, loolu sama baay moo ko nettali. Kon day mel ne kon boo jëlee 1912 ba 1938, gis nga juróom, nga jël juróomi kaamil, day mel ne 26 ans yi, kon day mel ne 47 458 kaamil. Ko xool da 40 000 kaamil ak 7 450. Kon day mel ne loolu taxawaay boo xam ne si moom ci dundam diggante ak Daaray Kaamil am nañ ko. Lu mu xam ne si ku xool ci machine da nga gis lu mel noonu. Dig mu nekk it nit koo xam ne si ñi jege woon sëriñ bi ci la bokk, ndax sëriñ bi juróomi la ko magee, mi ngi judd 70, moom mu judd 75, kon juróomi la ko sëriñ bi magee, mu nekkoon ci mag ñi. Yàlla dogal na it bi mu nekkee ci Jolof, loolu sama baay moom la ko nettali, neen sëñ Amsatu Jaxate moo ko nettali. Sëñ Amsatu Jaxate moo ne ko sëñ Modou Awa Ndiaye bi mu nekkee daare, bi mu nekkee Ceyeen, Sëñ Tuubaa ñëw pepp bi mu daan joxee bis ba bi waxtu desi, sëñ Modou Awa Ndiaye da ko daan maye. Loolu sama baay moo ko nettali, neen sëñ Amsatu ko nettali. Ndiaye da ko daan maye. Loolu sama baay moo ko nettali, neen sëñ Amsatu ko nettali. Kon nga xam ne kon day mel ne yàgg na ak sëriñ bi ci diggante lu mel nii, muy diggante bu Alxuraan. Sëñ mus ko liggéey loolu leen lu Alxuraan nag moom. Dundam gépp Alxuraan la. Dundam gépp Alxuraan la. Musta def lenn la histoire gën déggul loo xam ne si lenn. Bokk na ci it ku ñuy wax sëñ Matar Diop Cumbuleen mi nekk Darou Khoudoss, Sëriñ Tuubaa ko joxoon ci loxol boppam ne ko defal ma ci Alxuraan ci diir bu gàtt mu def ko ci. Ci la histoire, ci la mas a bindee ko xam Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ne ko Modou Awa da ngay xamle, mu ne ko waaw, mu ne ko boo demee bàyyil xamle. Kooku it Baye Siraaji Njaay moo ko nettali, sëñ Modou Njaay moo ko nettali, Baye Siraaji Njaay moo ko nettali. Baye Siraaji Njaay moom mooy nijaay Alaaji Géej mi daa jàng fulkuy Njaaréem. Kon sëñ Baye Siraaji nee na dongo ya sëñ Modou Awa delloo man ci laa bokk. Loolu it lu leer nañu la. Nga xam ne kon Sëñ Tuubaa ku mas a wax bàyyi jàngale moom menn sëñ Modou Awa la. Te loolu histoire bi mi ngi jóge ci sëñ Matar Diop ci sëñ Matar Diop Cumbuleen moom bi ñu ko joxee daa ko defal ma ci Alxuraan te diir bu gàtt andil ma ko. Mu def ci diir bu gàtt andil ko ko, ci la ko Sëñ Tuubaa wàcce loolu. Sëñ Abdu Borom dër bi ñëpp xam ne ne sëñ Modou Awa Ndiaye moom la moo ko jàngal. Loolu it sama baay moo ko nett li bi noppee ba noppi ba sëñ Modou dem ba dem mag, jox na ko lal, jox ko donga. Lal baa ngi ci kër gi, ku ñëw danga gis ne sëñ Abdu ko joxoon. Nga xam ne Sëñ Tuubaa da koo féetale woon, féetale ko ci lépp nag. Nga xam ne ñoom daanaka mën naa ne moo nekkoon léppam, muy sëñ Borom dër bi. Nga xam ne ni muy nekk taalib Sëñ Tuubaa boo xam si nag ak taalibeem jëndeewu ko dara, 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 dara. Ndax fii ko Sëñ Tuubaa tegoon muy Alxuraan, mus cee jóg. Bi mu demee ba doon mag it, musta def dara lu wóoree moom ndigal la mu xatti ko. Ndax fii mu taxaw nii, fi la histoire bu mag boobu ngeen dégg ne fi doon net ak taalibeem jëndeewu ko dara, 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 dara. Ndax fii ko Sëñ Tuubaa tegoon muy Alxuraan, mus cee jóg. Bi mu demee ba doon mag it, musta def dara lu wóoree moom ndigal la mu xatti ko. Ndax fii mu taxaw nii, fi la histoire bu mag boobu ngeen dégg ne fi doon nett léegi, fii la ko defee woon ci Daaray Kaamil. Mooy naar bi ñëwoon bi réer loolu ay gileemam, ñëw ci Sëñ Tuubaa di ko ne, di ko laaj. Ndax dana ko ñaara maanaam boo demee ci Ahmadou Mbacké bi nekk Njaaréem muy Sëriñ Tuubaa, dana la jox say gileem lu ko jënd, wala mu jox la addi jënd gileem.
Bi mu ñëwee fi 1927, ñëpp xam ne sëñ bi dafa naqaree gis, ndax at yi mujj yi neexut a gis. Mu ñëw wax ko fii, am ko ne ko bu dee feeñal rek wala laaj da ngay dem ko jox Daara Kaamil, am na ko jox sëñ Modou Awa Ndiaye ma nga fa. Boo fa demee Yàlla dogal bu waree feeñ dana ko feeñal. Bi mu ko jógee dana ko njool loo réer le, fii la xewoon ci Daara Kaamil, fii la ko defee woon, defu ko woon fenn, fii la ko defee woon. Mu ne ko samay gileem réer, mu ne ko tooyalal bunt bu fi dimbale ci. Yàlla dogal na ñi ne ñett dërëm la ko jox, ñi ne dërëm guddi la ko jox. Waaye lam tontu naara mooy boo gisee say gileem danga ko gis, mu ne ko waaw, mu ne ko boo gisee na ko gis waaw. La muy tari taal ko ci bët ba ci kanam gi, naar bi daal seen gileem bëgg ko jàpp, mu ne ko gileem bi nekkul fi, ma ngi ko dex waale. Loolu Yàlla dogal na fii la xewoon ci Daara Kaamil, mooy fi ba pàkk bi ñu taxaw. Waaye nag loolu bu mu leen jaaxal, ndax ku yàgg ci alxuraan koo xam dañ ne jàng diggante bi ak sëñ bi, boo xoolee lim bi nga xam nekk na ko ci diggante bi ak sëñ bi, jàng na 40,000 kaamil ak 7450. Kooku cër bu mu war am ci Yàlla bu ne Yàlla mën na ko, ndax Yàlla it ku liggéey mu fay la, nekkul koo xam day liggéey ngay muy xool, ndax Yàlla du jeexal. Loolu lu jar mat a xam la. Kon nag bu ñu taxawee ci pàkk bi, bu ñuy def interview bi, mënuñoo ñàkk jaar ci pàkk bi. Wala nga bëgg a dugal sa ñàkk, nga xam da ngaa bëgg a def dara loo xam ne lépp nga xam ne alxuraan rek lay doon, nga xam ne doo ci dugal lenn, mu ne ko mbir maa ngi nii, fii la, fii la di laan li waree naan fii la mburu mi xoyom xoyom, fii la moom, ndax lii moom lépp Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa ko bind, moo ko rëdd, moo ko defal boppam, ñi fi nekk moo leen fi teg, ba pare di leen dundal ci waxal boppam. Nga xam ne Sëñ Mbay, li ñu wax léegi, Sëñ Mbay Saar bi mu ko defaree, Sëñ Mbay Saar dana ko bàyyi ma yor waa Daara Kaamil, mu ne ko Yàlla mi leen bind laa leen dénk. Kon nag fu waay mën a nekk ci àdduna bi, fajukaay aajoo ngi nii, parc barkeel a ngi nii, fu nit war a dox daal li weñ ba agsi fi mi ngi nii, muy Daara Kaamil Njaaréem. Ndax waxtu wu ne dana ci jàng juróomi kaamil, juróomi kaamil rek defar na aju, waxutuma laa nag chaque jour 365 jours yëpp gis dañ ko jàng, du rate, du màggal, du tabaski, du tamxarit, du màggal, lu xat-xat danañ ko jàng. Kon nag nga xam ne kon jeexital Sëñ Tuubaa ngi nii, fii mooy Daara Kaamil Njaaréem ji. Nga xam ne kon yéen a ngi gis li ñii fi nekk ñëpp nag, sëñ mën na ne jeexital Sëñ Tuubaa lan, jeexital yi dongo Sëñ Tuubaa lan, ndax ñoo ñi ñu ëpp seeni maam ñoo fi newoon, ñoom ñu nekkaat fi. Kon loolu it mooy continuité bi di fi newoon fi doon ni koo ci xool rek sama fi newoon mu nekk fi. Kon nag duñ guddal ndax waxtu wi li duuf ci nag yi xëy na ci cin li, waaye nañ xam ne sëñ Modou Awa daal fii moo nekkoon liggéeyam bi gën a kawe, donte nekk na Ceyeen, nekk Gànnaar, nekk Mbàkke Bari. Ginnaaw Mbàkke Bari la 1895 la joxoon sëñ boppam. Waaye xam nga ni 1895 ak bi sëñ demee ci géej gi ak fi sëñ Mbàkke Bari, fi sëñ Mbàkke Bari, loolu nee nañ juróomi weer la ba juróom benn weer, yàggul. Moo tax après géej gi nag la liggéey bi gën a door ci sëñ bi, ndax sëñ bi jógee ci géej gi ci la fi dem Gànnaar, dem fi Ceyeen, ñëw fi Njaaréem, jëne la nekkoon foofu ci Ceyeen. Kon Sëñ Tuubaa fu mu masane musta tàggu alxuraan, waaye Sëñ Moodu fu mu masane Sëñ Tuubaa it alxuraan la masa nekk ci moom. Kon mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Sëñ Modou Awa moom ban année la ko Sëñ Tuubaa indi fii ci Daaray Kamil?
Waaw, Sëñ Tuubaa mi ngi sanc, mi ngi ñëw fii 1912 la ñëw fii, waaye bi mu fi ñëw fii da xam ñëpp xam ne résidence la dem. Nee na def na fa 11 weer, am ñëw 13 weer la fa def. Bi mu ñëwee fii nag ci 1912 la agsi fii ci kër gu mag bi, fii muy Buqatul Mubarak, fii Daara Kamil ji nekk. Ndax Daara Kamil bi it am na ñu wax ne ci biir kër gi sëñ bi la newoon, ndax tali bi yàggu fi moom, ci Daara Kamil ci biir kër Sëñ Tuubaa ki la nekkoon. Loolu it day mel ne kon 1912 lañ taxawal Daara Kamil, ndax sëñ bi moom 1912 la ñëw Njaaréem, waaye 1913 la taxawal Daara Kamil. Kon 13 da ngay capté 13 ba 38 rek lépp sëñ Modou mu ngi ci Daara Kamil, mosu koo génne, ndax 38 la fi jóge, bu dee ci atum tubaab mi, bu dee ci gàddaay gi 1357 muy san sasin. Boo demee ci doj wi mu bindal boppam, loolu moo ca nekk. Doj moom war naa la ko, moo ko bindal boppam. Kon nag nga xam ne kon diir boobu bépp boo xoolee li muy kaamin yooyu laa la wax ne la mi ngi nekk 40,000 kaamil ak 7450. Diggante bi nga xam ne sëñ Modou Awa mi ngi ci Daara Kamil di ko jàng dina loolu nag du liggéey bu kawe, du liggéey bu tuuti. Kon nga xam ne kon mbirum Sëñ Tuubaa moom mel ni ak Alxuraan, nga xam ne kon lii liñ ciy jàngate rek mooy Sëñ Tuubaa ci boppam mooy bay wee ngay séenee malakatul Qur'aan tamlik doom wa maliki jaxale luxul xadim. Day mel ne kon ne Sëñ Tuubaa moom alxuraan, Yàlla moom na ko. Loolu nag